Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, mbokki internetu sunu xalaat TV. Waaye tey yaakaar naa ni ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy arène nationale. Te tey bu ñu nee arène nationale nag, yaakaar naa ni lambi suba bi nga xamante ne maanaam moo dox si diggante ki nga xamante ne nii tey moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne maanaam moom mooy Njaago or bi, ni ko gars yi di waxee Franc. Yaakaar naa ne mu jëm si combat boo xamante ne nii combat bu mag, Albourakh def loo xamante ne mën naa ni lu rëy, lu garaaw, loo xamante ne yaakaar naa ne askan wi ñëpp a ngi koy xaar, mu nekk loo xamante ne maanaam lu am solo. Waaye tey ba la ñuy waxtaanee loolu rek, am na combat yeneen yoo xamante maanaam si taftalu. Doomu dàngu mel ni mi ndaanaan bi, ku xam doomu dàngu xam ne ndaanaan la si biir ndaanaan yi. Waaw, ku xam ki nga xamante ne nii tey moom mooy Caatu Yoof xam ne ndaanaan la si biir ndaanaan yi, rawatina Liss Ndiago ak xale bi nga xamante ne nii moom mooy Lac Rose. Yaakaar naa ne combat yooyu noonu mu nekk combat yi am solo. Ñu bàyyi Cheikh Bécaye rek mu nuyoo, ñu dugg si biir waxtaan bi. Cheikh, nuyu naa la.
Jërëjëf Babacar Diop, maa ngi lay nuyu di la kontaane et di am mbégte nag di bokk ak yow ci plateau bu mel nii. Et am na solo, yow ndaanaan nga ci làmb et foo dëkk caaro yi, ah dëkk bu mag ba nga xam ne champion yëpp fa lañ ne, ku ci mel ni Reug Reug, waaye suñu papa Khadim Ndiaye lépp moo ko waral. Kon yow ndaanaan rek ngay mën a doon. Kon boo waxee ci làmb nag war na, waaye da ngay def liggéey bu am solo ci suñu liggéey bi. Babacar Diop, fi nga jàpp foofu la de. Mbir mi kenn manu ko, kenn moomu koy buuxante rek moo tax nga jël sa place. Ku la ne maa la gën a xam làmb rek, ne ko bàyyil bés, bàyyil ba dimanche ca ngoon. Waaye nag di nuyu suñu xalaat TV, di ci nuyu nag ku ci mel ni Souleymane. Souleymane lii yëpp moo ko waral. Waaw, jëne caméraman yi te ndaanaan la ci liggéey bi nag. Xam nga Souleymane day def lu am solo loo xamante ne dafa jafe ci reporter wala ci caméraman. Et maanaam ñun dañuy yor suñu micro te xamuñu micro yi ñun ñëpp ko bokk. Parce que olof danaan ñu bokku teen ñooy laxasooy goj. Et moom ci loolu la dox nag. Kon maa ngi ko ciy jaajëfal. Et fépp foo xamante ne bëgg na fa télé bi yegg fa muy suñu xalaat TV, yàlla na ko suñu borom yeggal. Ci barki yonent bi am na solo ndax suñu xalaat ñun fii rek lañ koy waxe. Am naa sit, am nga sit, waaye suñu xalaat nag da ci bokkul ak lenn. Suñu xalaat fii rek nga ko mën a waxee.
Ma ne naa la mën a wax mu normal, suñu xalaat rek la mën a amee.
Dëgg la. Ay di jaajëfal nag fi ma dëkk, waa Tëngéej ci Rufisque. Et ñooñu dañ ma jàppale, macha Allah, dañ ma jàppale fu nekk. Ku ci mel ni président Adama Diène di directeur finance et comptable de la SONAGED, muy suma xarit. Ku ci mel ni Fatou Dangu, Fatou Dangu muy sama xarit, démb rek la mujjee man def ak man teraanga. Te dinaa la booleeg moom nag, parce que jeunes yu mel ni ñun rek la soxla.
Mais boole ma ak moom waay.
Fatou Dangu, Babacar Diop, dinaa la booleeg moom. Nga defal ko teraanga comme ni nga koy defee ak man. Waaye nag ñu duppee ko drapeau le 22 février ca stade bu Tëngéej. Waa Rio Events nag moo ñoo ci woo, ku ci mel ni Nombour Gakou, ay dondooy, ay Tadiane Yaax yaay Baba Diagne. Kenn du moom, borom dangu. Waaw. Et démb fa lañ ne woon ci face à face bi. Face à face bu rëy la ñu wootee. Waaye loolu nag le 22 février la, te maa ngi la ciy xaar nag. Foog nga ñëw Tëngéej.
Damay ñëw Tëngéej, dëkk bu neex.
Bu Tëngéej nga xam ne ay dëkku lébu la.
Mati Mbay Koddu Maar, Njare yaay Koddu Maar, fa lañ ne. Maam Kumba Lamb ah.
Waaye nag.
Waaw.
Loolu rafet na, loolu am na solo. Waaye nag ñu jëm nag si bis bu mag.
Waaw.
Muy bis boo xamante ne ni waxoon naa ko léegi.
La ilaha illallah.
Nee naa ko doomu dàngu. Xale bi nga xamante ne moom mooy Caatu Yoof. Combat boobu lu ma si mën a wax?
Muy ñaari ndaanaan yoo xamante ne nii Alburax defati nañ seen manin. Maa ngi leen di félicité nag. Ñoom dañu yeyoo félicité. Et parce que affiche yi ku ko indi ci làmb dañ la war a félicité. Parce que amateur bi lii lay xaar. Waaye nag doomu dàngu ak Caatu Yoof e soog dee lébu laa ko tuddee. Waaw, ay lébu la du.
Waaw, ay lébu lañu. Ay lébu lañu.
Waaw, ñoo bokk lébu gi. Mu doon bés boo xamante ne ni ñoom ñaar boo xoolee sax seen signature de contrat et doomu dàngu mu ngi koy Caatu Yoof a ngi koy bëgg a jaxasee lébu gi. Mu ne ko foofu nga dëkk et samay mbokk fa lañ ne, foofu nga dëkk samay maam fa lañ ne, kon mënoo ma jaxaseeg ñoom. Làmb la rek, nañ ko yem ci cadre làmb.
Mais ñoom ñaar seen xeetu bëre.
Waa, seen xeetu bëre bokkul. Et bokkul. Caatu Yoof ku ko xam nga xam ne ndaanaan la ci bëre, ku ko xam nga xam ne mbër mu mën jixaat la. Waaye damay aytu nag xeex ak doomu dàngu, ndax doomu dàngu ku ne xam ne daa yor góos boo xamante ne nii.
Te doomu dàngu am na ay kaw.
Waaw, kaawooy góos bi la. Mu ngi ko koy wax ci signature bi. Et Caatu Yoof mu ngi ko naan moom sax bàyyi na xel ci loolu moom Caatu Yoof. Et mu ngi ko naan góos bi rek nga am, waaye sama staff liggéey nañ ci loolu. Kon suba lan la ñu war a mën a xaar? Et bés bu rëy lañ mën a xaar ci ñoom ñaar.
Xeex bëre.
Waaye xeex bëre dañ ci am ñoom ñaar seen combat mënu ñàkk xeex. Xeex mooy ibbi bëre bi.
Mooy ibbi bëre bi.
Waaw, parce que doomu dàngu et poids bi moom ci xaw a jaaxal. Poids bi mu jël, est-ce que poids bi la war a indi bëre ak Caatu Yoof?
Est-ce que nekkul ni poids da ko arrangé wala?
Mën naa nekk ci staff bi, parce que làmb nag et moo tëddee noonu. Et làmb mën ngaa préparer ci poids bi wala nga préparer ci lii nga ñëw mu demee ne leen. Et waaye dem poids bi man moo ma xaw a jaaxal, parce que défaite interdit la ci moom. Dafa jóge ci défaite bu metti contre moom ak Gris 2.
Bu Gris 2.
Et mu jóge ci défaite bu metti te waa Tëngéej et duñ ko baal. Waaw, kon bu ñëwee suba lu leer rek la mën a wane. Kon daal combat la boo xamante ne nii combat bu am solo la ci moom, waaye combat la boo xamante ni combat bu am solo la ci Caatu Yoof, ndax Yoof nag ñu ngi koy xaar. Caatu Yoof ci défaite la jóge moom it ci kalaaf bi.
Waaw, ci defet la jógee.
Waaw, ci diggante mag Caatu
Caatu Yaraax.
Yaraax, défaite bu ko bett.
Defet bu ko bett.
Moom défaite bi si jëmu boppam sax moom da ko bett, te ba mu demee këram xam na ne défaite bii da ko bett, parce que Caatu Yoof et daanu bëree noonu. Waaye nag toujours et buñ ko daanee ci làmb rek et soxor moom moo koy daaneel. Waaw.
Xeex bu bëri.
Day xeex xeex bu bari.
Xeex bi da siy sax.
Dëgg la.
Du sóoraale bëri bi.
Day xeex xeex bu bari. Du sóoraale bëree bi. Te loolu da ko war di bàyyi xel. Ndax ndaanaan la ci làmb nag. Waaw, mën naa bëri, mën naa xeex.
Te bu xoolee li koy topp saa bu ñëwee combat war na koo respecté, jox ko cër bu moom te xam ne liy bootu si ginnaawam.
Waa, liy bootu ci gannaawam moo toll noonu, ndax bu jotee bu jógee Yoof yëpp dañuy jóg. Et ñu gëm ko lool nag, moo tax war na xoolaat bëree bi. Waaye diggante moo doomu dàngu suba, hey mbay, ku la ko yombal nag moo la ko xañ.
Nga ne ma lan?
Wallaay maa la wax loolu, Babacar.
Waaye nag ñu jëm si ki nga xamante ne ni moom mooy Lac Rose ak xale bi nga xamante ne maanaam moom mooy Liss Ndiago, ndax ñu bari nee nan Liss amul sens si combat bi.
Aha kañ, Liss am na sens si combat bi. Et Liss bu jógee jàmm gën jóg. Mbaa xam nga ne Liss et li Siteu am jàmm gën moom la Liss am. Mbooloo mi bi Siteu di dégager biir jàmm gën, moom la Liss Ndiago di dégager si jàmm gën. Te suba di nga xam loolu. Naa la xamal ne mbër yi ñu tëgg yëpp, ku ci yéex sa morom feesal stade bi, ndax mbër yi ñu tëgg dayoo supporter yi ñu am, macha Allah. Waaye ku la ne Liss amul sens ci combat bi e nekk baal ba suba.
Ba dimanche.
Waaw, ba dimanche. Babacar, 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 yaa ngi fàttali Liss e diggante moom ak Pokola. Xoola bëri xeex bu métti ba mu fa bëree.
Diggante ak Zos.
Xoola diggante moom ak Zos.
Mu méb droite indi gauche bi dal ko.
Dóor ko mu kaawoo.
Dóor ko mu kaawoo.
Waaw, kooku boo ñëwee nga ne day bëri ndaanaan bu mel ne Lac Rose nga ne.
Génération am yi nga xamante maanaam ñoom la bokkal bëre, ñooñu ñëpp ku si nekk da la xeetu bëre, xeetu daan bu nekk la daan si benn combat.
Waaw, xam nga moom carrière am dafa gaaw, parce que combat yi mu wane la. Waaw, li mu bëree moo tax bëree da nga ci war a def fulla.
Waaw, boo bañee yàgg ci yoon bi, da nga ciy def fulla. Et carrière mbër yàggut. Kon boo ñëwee, defal fulla ak fayda, àgg fi nga xamante ne foofu la mbër yi bëgg a àgg. Te Liss et bu génnee ci combat bi, est-ce que xam nga fi mu koy yóbbu ak a sori? Maa daan Lac Rose, jeexal na. Kon nag, waaye nag mu ngi bëre ndaanaan nag. Et mu ngi bëre koo xamante ne nii bu ñu xoolee ci doole, ci ni ñu mën a kiwee ci doole, et nee nañ Lac Rose ko ëpp ci doole. Moo ëpp nag yaram, mais xaw ma nag doole. Doole tant que ñaari mbër yi defooguñu runkung daje, du ma ko mën a xam. Du dëgg. Mais daal mu ngi bëreeg xale boo xamante ni da ko jiitu ci làmb.
Est-ce que muy taxaw ak di bëreeg ku mel ni Lac Rose, est-ce que taxaw samp jaaga arrangé na ko si bëre?
Et Liss et digalu ma ko loolu, waaye nag na def déplacement latéral, ndax poids lourd lay bëree. Et bëre koo xamante ne da ko jiitu ci làmb lu bari, bëri ndaanaan yoo xamante ne ni bëriwula ak ñoom. Kon booy bëri ku mel noonu, et na ko respecté, ndax confiance bi Liss di dégager, bu ko bëree ndoo ak Lac Rose fii, mën naa am mbégteel. Et na xam ne ki muy bëreel ndaanaan la, na xam ne ki muy bëreel jiitu na ko ci.
Ku bëreeg Fils de Balla, am suma match nul, bëreeg Jackson, daan ko à ma manière, kon kooku am na retour boo xamante ne mën naa ne da nga koy ñëwaat si biir làmb.
Xam nga Lac Rose, Iliman Lo ko indiwaat ci làmb. Iliman Lo moo jël boobu Lac Rose et kenn déggatu ko ci làmb, fay na. Te Lac Rose moom ak ñoom Sa Thiès la woon.
Génération boobu.
Génération boobu la bokk. Et bi mu ñëwee contre ki nga xamante ne nii et mooy mbëru Bargny bi, Quench.
Boy.
Quench. Et da ngay xam ne ndaanaan ay bëri, waaye daa am lu ko manqué.
Ba Quench yóbbu ko analyse ba pare soo ko mën a daan.
Soog ko daan. Moo lay wane keroog bu amoon coffre, amoon entraînement bu doy.
Moo Fils de Balla tamit noonu la demee.
Waaw, moo Fils de Balla nag ci lañ xam ne Lac Rose a ngi ñëwaat. Waaw, ci lañ xam ne mu ngi ñëwaat.
Te bi mu ñëwaatee dafa wane boppam.
Waaw, dafa wane boppam. Xoolal xale biñ ko mujjee jox.
Jackson.
Jackson Birima.
Birima sa benn baat boo xeeran balaa waxati déwén.
Balaa waxati.
Mu ñëw jàpp ko, daan ko à ma manière.
Daan ko à ma manière.
Wan ni gars yi maa ngi si làmb, ndax suba ndax est-ce que loolu dina am nag? Loolu la gars yi di xaar si moom.
Te gis nga xale bi mu daan, mën naa daan ko ne ci làmb di. Lac Rose daan ko, waaye Lac Rose nag buñ ko buñ bu daanee Jackson ba mu jaaxal làmb, xoola fi mu jóge. Làmb nag moo waxul dëgg, waaye boo waxoon dëgg, Lac Rose sax mën naa bañ a bëri kii. Mais nag comme làmb léegi coow la, du palmarès. Et bu doon palmarès, defe naa affiche yi taxaw ren ji yëpp du taxaw.
Kon Lac Rose bu war a ñëw confirmer la.
Waaw, dafa war a ñëw confirmer, wan na ne yegg si naa nag fa ma newoon. Parce que daa am ñu ma àndaloon ba may débuté et ñu bàyyi ma ci ginnaaw. Kon dama war a ñëw suba wane loo xamante ne nii kat wane Sénégalais yi, waaye wane làmb, et man damaa bokk nag ci làmb ba tey.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye nag ñu jëm si dëj dëpp gi.
La ilaha illallah.
Waaye dëj dëpp gi nag, loolu la askan wi yëpp di xaar. Fi mu nekk nii, waa Pikine ñu ngay préparé. Waa Parcelles ñu ngay préparé. Mu nekk combat boo xamante ne ni combat bu métti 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 si Ama Baldé. Ndax Ama Baldé, booy xool ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, dugg na fi nga xam ne moom mooy Pikine, am fa ñaata ndam? Trois ndam yoo xam te maanaam yu tegloo. Ah, ñu ne déeta, waaye Franc ñëw daan ki nga xamante ne ni maanaam moom mooy xale bale, waaye nu mu tuddati waay? Waaw, Franc ñëw daan kële kii Ama Baldé bi rek, mu ñëw daan ko jël bu rëy.
Daan ko jël bu rëy, soxu.
Sox, waaw, mu ñëw daan sox jël bu rëy. Kon yaakaar naa ni Ama Baldé, combat bi combat la bu mu war a teg ba kanam.
Combat la bu mu war a teg ba kanam. Te tey boo xoolee journée Go Salam bi, wane na li olof naan cin bu baxee, cin bu naree neex.
Bu baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ. Kon ah, am na lu neex. Tey boo xoolee xale yu Pikine yi bëree tey yëpp, boo xoolee ñoo gàddu ndam la yóbbu.
Gàddu ndam la yóbbu.
Fils de Sadio bëree bëree bu rëy, daan daan bu rëy nag.
Ak manière nag.
Ba pare taxaw fii jàkkaarloog supporters yi naan Ama yee.
Ama yee.
Am na lu muy confiance ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Kon nag day wax ne Ama Baldé yaa des suba. Ñuy bëree nag combat capital. Ama Baldé et mu ngi bëree bés boo xamante ne nii et bés bu am solo la ci carrière am. Bés la boo xamante ne nii dafa war a daan Franc par force, parce que boo déggee ca open press ba mu ngi naan et du ma rusloo Waa Pikine, duma leen gàcceel.
Doo leen gàcceel.
Dégg nga, duma leen gàcceel. Wax la nag. Parce que Franc dafa am lu mu def Pikine. Taxaw tënk seen mag muy Eumeu Sène, ne ko doo champion d'Afrique. Wax ko lu ne. Taxaw ne mbër muy ngemboo Pikine te fay yeewoo doom mu mënoo ma daan. Dégg nga li mu wax? Te looloo waral coow li nag.
Waaw, looloo waral coow li.
Keroog bi Ama Baldé daanee Gris Bordeaux, toog ca plateau ba ne jox leen ma Franc tënku ko. Ñu bari dañ ne yaramam a tàng.
Yaramam a tàng.
Bu ñu demee ba fekk këram mu sedd guy, ñu laajaat ka la nga waxoon, mu delluwaat ci ne maa ko laaj. Mu wàcc nag ñeme bëreeg Franc. Lan la Ama Baldé nar?
Mais est-ce que Ama Baldé tey bu fekkee dafa saxal xeex bi si digganteem ak Franc, ndax Franc du ko daw fël ko, daw wër ko ndomba fii la ko wala yooyu noonu?
Déedéet, man jàpp naa Ama Baldé combat bi xeex moo ko ciy may dara, waaw.
Mais xeex bu sax bi, est-ce que dina arranger Ama?
Et xeex bi bu mu sax trop, mais na doon xeex boo xamante ne xeexu buntu la. Parce que Ama Baldé boo xoolee bu ñu xeexee nag, Ama Baldé moo ëpp avantage. Ndax boo xoolee li ñu Ama Baldé woon ci xeex ak champion yoo xamante ne ni dañ ne ay ndaanaan lañ ci xeex bi, Ama Baldé dajeek ñoom, kenn gañewu ko ci xeex.
Waaye Franc tamit nag mbër la moo xamante ne nii xeex ak biir bëre lu mu mën la.
Waaw, boo déggee ma wax la loolu, mooy Ama Baldé gën a wane xeex ka Franc. Franc lu ci ëpp bëree la ñuy wan. Moo tax ma wax la loolu. Bu ñu xeexee, Ama Baldé moo ciy ëpp sens, ndax moo gën a ñor nag ci xeex. Waaye nag ñu bari ñu ngi jël bëree bi nag jox ko Franc. Mais bu ñu fàttee Ama Baldé ndaanaan la. Ama Baldé.
Looloo tax nag ma ne Ama, ndax xeex bu sax bi, est-ce que dina ko arranger?
Waa xeex bi na doon tuuti rek. Mu wut wutukaayu buntu. Bu amee buntu bëre. Bu amee buntu bëre. Parce que boo xoolee poids bi mu jël moom Ama Baldé, et athlète la. Waaw, instant bi athlète la. Parce que boo xoolee ni mu entraîné, ni mu préparé sax, da ngay xam ne am na lu mu nar ci combat bi. Et est-ce que bëggul action yi di gaaw, rapidité, vivacité? Est-ce que narul loolu moo tax mu liggéey nii mu liggéeyee? Waaye Franc et day bëri ndaanaan boo xamante ne nii boo xoolee ñu mësul dégg muñal ci làmb, Ama Baldé moo leen dégg loo muñal. Te dafa aay ci ku mësul dégg muñal. Et bëri ndaanaan yu tëj ci làmb nag moo leen daan. Boo fàttali ko diggante moom ak Malick Niang. Ey mbay Babacar Diop xoolal.
Waaye ñëpp dañu ne woon Malick Niang tey mu rey Ama Baldé. Ama ñëw fekk si li nga xam ni moom la Ama, moom la Malick Niang gën a mëne, mu ñëw daan ko si.
Muy xeex.
Muy xeex.
Xoolal. Te nag maytul ma nag bés boo xamante ne Pikine na ko soxla.
Te Ama tey nga dee lay bañ de.
Tey nga dee lay bañ. Tey la fay bàyyi ba kenam. Ama Baldé maytul ma boo xam combat boo xamante ni Pikine na ko soxla, mu ne combat bi maa ko soxla, maa ko jëlal sama bopp. Te dëgg la, c'est vrai. Bi muy taxaw keroog fii di ko wax ci plateau bi, ñun ñëpp a ngi toog. Kon bu ko waxee moo ko jëlal boppam, dëgg la. Waaye moo ko jëlal boppam, lan lañ ci mën a xaar suba moo jaaxal nit ñi. Waaye nag ka muy bëreel Franc ay ca ñëwal.
Njaago ba. Nee naa la njaago bi kenn du moom. Waaye noo nar a gisee li nga xamante ne maanaam moom la Alburax def suba, mooy si wàllu takk der yeeg wàllu organisation bi, li nga jot a déggal ko koroog, yaakaar naa ni dégg nga li nga xamante ne maanaam moom mooy conférence de presse bi. Conférence de kii bi amoon.
Bi amoon CNG.
Bi amoon CNG.
Waaw.
Nga la jot a dégg.
Ku wax làmb wax sécurité. Sécurité mooy làmb. Les hommes de tenue ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaanee, di leen jaajëfal. Bu dul woon ñoom, làmb du yegg si fii. Parce que làmb boo xoolee mbër yi et dañu naqaree canaliser, waaye ñiy ànd ak mbër yi muy supporters yi tamit noonu. Moo tax homme de tenue yi foog ñu leen di jaajëfal, les forces de l'ordre. Bu làmb yegg see fii ñoom la, bu làmb taaroo ñoom la. Te macha Allah fu ñuy taxaw rek lañ leen di taxawloo. Waaye Alburax dafa am benn message bu ma dégg ci ñoom, muy ni que ci diggante Modou ak Balla Gaye ñu ne du ñu wàcc. Et d'accord um ak ñoom. Et xam nga làmb lu koy neexal lu ne dañ ko war a bàyyi mu jàll. Te Modou Lo, Balla Gaye mosuñu yàq làmb ba nu bëree ba léegi. Bi ñu nekkee ci làmb ba léegi mosoo dégg fu Balla yàqee làmb, mosoo dégg fu Modou Lo yàqee làmb. Et Modou Lo bu jaaree nii, Balla Gaye jaar nii, stade bi du toj.
Waaye loolu la ci amateur yi soxla.
Nee naa la Cristiano Ronaldo la ak Messi.
Waaye dégg loolu, Babacar. Kon ñooñu kenn warul leen mën a tere ñu wàcc ci làmb. Rawatina Modou Lo, le roi des arènes.
Ay acteur nañu. Ba pare kenn ku si nekk da nga am sa mbër bu si bëree, même bu dul ay Ama ak yëpp dañ see am mbër.
Modou day ànd ak Franc, Mbacke Faye ak kële, ñoo bokk écurie. C'est normal mu ñëw teew. Et Balla Gaye 2, et ku ne xam ne diggante moom ak Ama Baldé, te am na ci mbër ndigal. Ndigal day bëri ci journée bi. Kon yoon la ñu wàcc. Et buñ ne Balla Gaye ngi dugg si, ñu jékki ne Modou Lo ngi fële, stade bi tojul, ku ci gagné? Ah, kon jeex na. Te affiche yooyu dañ leen soxla di gis fii. Ku tëgg ku ne bëgg nga Modou ñëw nag sa bés. Ku tëgg ku ne bëgg nga Balla Gaye
ñëw taaral bés bi, ndax parce que ñooñu ay sarmu lamb lañ, dañoo bokk si lamb.
Ñoom ñooy làmb nag, neexul ba neexul, ñooy làmb. Et làmb ñoom bi ñu, nu ma koy waxee, bi ñu safee ba léegi sàlliwuñu. Modou Balla Gaye 2, yaa may dégg? Et Modou Balla Gaye 2, bi ñu safee ci làmb ba léegi sàlliwuñu, gis nga loolu. Waaye Alburax kenn du ñoom. Et ñoom dama leen di féliciter, Alburax. Et bi ñu ñëwee ci làmb ba léegi dañoo yokku rek, waaye wàññiwuñu làmb. Et li amateur yi soxla rek lañ ñuy indil. Et ñu mën nag sélectionné, mën bës, mën xam ni ñuy taaralee bës. Waaye kenn du Abdoul Aziz Ala Ndiaye.
La ilaha illallah, jinne ji.
Waaye ni bàyyi mel moom la.
Moom la.
Koo koy jënd làmb ji.
Gàcce ngalaama.
Lu mu dugalul loxoom baaxut. Bu nu soxor nag. Waaw, moom la fi Yàlla teg, nañu ànd ak moom. Nañu ànd ak moom.
Mi ngi noonu.
Waaw, waaye nag ñu ngi jëm ci le 23.
Le 23 mën nañu fay ñàkk jóge te tamit duñu wax si le 23, ndax le 23 yaakaar naa ne Modou Anta ak ki nga xamante ne maanaam Ak Prince, ñu cos si ñu xool.
ak Prince. Ñu cof si tuuti rek.
Mais ñaari xale yi noo leen gisee?
Et kan moo ko tëgg? Ñu ne Gaston Production. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Makan me nga nekk fii ci bopp bi. Tabaski fa mbooj mi ci Dagana, xaali fa mbooj mi ci Dagana.
La ilaha illallah.
Waaw, Gaston me ngay baayam.
Waaw.
Bu ñëwee ci yoon wi e wàccul yoon bi baayam ne woon. Gaston Mbengue ku ne xam na ko ci événement yu mag. Et Gaston Mbengue ku ne xam na ko et ci li nga xamante ne moom la daan taaral làmb. Moo tax làmb du ko fàtte.
Si wàllu mën bés.
Ci wàllu mën bés. Waaye nag mu ànd ceeg doomu ndeyam Abdou Laxat Ndiaye, borom combinaison yi. Kenn du moom Abdou Laxat Ndiaye. Makan boolewul ak dara ki wax.
Laxat borom ginnaaw raay, borom seeraas.
Borom seeraas, waaye danañ ñëw seeraas nag mu defal ñu dara. Abdou Laxat Ndiaye bara la 23 danañ ñëw seeraas. Waaw, nag nga am noo ñu def yaag lamp production. Am na solo. Waaye nag e Modou Anta Prince, affiche bu mag la moom it, ndax xale buy yéeg la nekk ci yoon ak mag moo xamante ne nii amoon na fu mu tolloon ci làmb, bëgg a tolluwaat foofu, ndax Prince dina ko ci bàyyi, loolu ko jaaxal. Waaye nag seen taayam a xaw a jaaxal. Modou Anta nan la war a mën a bëree Prince? Man moo ma jaaxal. Prince ci dayo bi, taxawaay bi.
Prince na tey te xam ne Modou Anta dafa mën ci rux carax.
Dëgg la, dafa mën.
Te Prince am njool la.
Njool la.
Ndax sa gaayam boobu, est-ce que dina arranger Prince?
Ah, dégg nga li mu wax de. Sëgg jàpp siggi mu jeex. Loolu la wax de moom Prince. Gone Pikine bii.
Cey man xale bi.
Mbooloo mi muy dégagé. Gone Pikine bii. Xam nga mobilisation moo ko yeggal fii. Prince. Xam nga mobilisation.
Waaye ak mën bëre.
Waaw, ak mën bëre. Waaye boo déggee ma ne mobilisation day yóbbu mbër foo xamante ne sax mbër a yeggu fa.
Yeggu fa.
Moo tax mobilisation dafa am solo.
Dafa am solo.
Dafa am solo ci làmb. Et promoteur bi da nga yaakaar day jël ay centaine de millions di ko fay Babacar Diop, te Babacar Diop du ko indil 10 personnes. Du ko def. Promoteur yi defuñu. Moo tax mbëri lu ñu mën ci mobilisation nañ ko def. Dafa am solo.
Day am solo.
Waaw.
Ndeysaan Cheikh Bécaye, kontaan nañ si yow.
Jërëjëf Babacar, di kontaan ci yow bu baax a baax. Yow lii mbégte rek laa ci am, ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ nekk ci làmb. Ñan ñoo fi newoon? Suñuy maam, suñuy baay nekk fi. Làmb nag lii rek la, loo fekkee ak luñ la nettali.
Loo xamul nag, da ngay jéem a gëstu ji pour xam, indi li nga xamante ne moom nga fekkee, nga boole ko. Boo waxee rek ñu ne xam nga làmb. Kenn mënu koo jeexal nag, géej la. Waaw, jërëjëf.
Ayca, mu ngi noonu, jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo noonu, Cheikh Bécaye la woon. Waaw.
Baye Fall bi, Badou Mbaye. Léegi dama ànd ak moom ci géew gi, mu wax ma fi jël bi day am. Ma marqué ko nag, wax na ma ko de. Badou Mbaye nee na dañ koo dee.
Badou Mbaye yàgg naa wax si làmb, lu wax si làmb loolu la.
Am kilifa gu mag gu nekk ci ginnaawam dee ko. Nee na ko jël bi nag 4 appuis la la wax. 4 appuis la wax, fii lay amee, lii la ma wax. Léegi nag loolu nag si suñu Xalaat TV rek ngeen ko mën a amee.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca, jërëjëf. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, di leen gën a kontaane waat bu baax a baax, mbokki internet sunu Xalaat TV, di leen gën a kontaane. Ah, nee naa ko rek Souleymane Jinne caméraman, nee naa ko nag kenn du yow, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njabootam. Waaw, ndax nee naa la sagam jàmm si kaw jàmm si la lépp xaj, ginnaaw jàmm gën jàmma. Yàlla mi borom jàmm, kum jàmmal nga am jàmm. Kon ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal sa famille, di la ko ñaanal bu baax a baax a baax. Ayca mbokk yi, seen mbokk Babacar Diop la woon ak Cheikh Bécaye. Ayca, di leen gën a kontaane bu baax a baax. Ayca, jërëjëf.
Macha Allah.